Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Pël yi amoon ak problème ak Baye Fall yi génn nañu wax. Loolu lañ leen bëgg a tegal. Suñu paree ñu tegaatal leen vidéo bi nga xamante ni Baye Fall yi tamit génnewaat nañ ko ci ginnaaw bi pël yi waxee. Suñ ci paree dinañ ci def ay jàngat. Nañu déglu pël yi ñoom ñu wax mi ngoog.
Jàpp ba pare julli, daal di tëddaat ci lalam jàkkaarloog juram. Ci lañu ñëw fekke ko foofu, ci lañ ko song door ko. Wore fuñ dara, xooluñ dara lu dul jàpp ci. Naan nañ sooma ci néeg ba, vérifié nañ bagage ba, jël sama doom ji tëddoon sànni ko ci état bu gone gi nekk mooy parental bi ma jëloon léegi, sànni ko ci état bi noonu muy wër noonu. Ah, léegi leneen mënoon na fi xew, am nu mu doon demee tey, paas nañ fii tey jii. Ah, kon di nga fekk beneen néew. Waaye li ñu wax man gis naa néew fi ñu waxoon na man maa fa dem, maa fa jël yeneen béy bi deewoon, ma ñëw di ko sànni fa feneen, dégg nga. Après léegi ci laa ñëw diwaat beneen bi indiwaat ko fii, ñaari fekk mu dee, dégg nga. Man awma keneen. Léegi ca lañ yu ko, ca lañ jaar ci biir kër gi wuti fetal génn dugg kër sama nijaay, dégg nga. Léegi su fekkee ne am na lu ñu vérifié sama biir kër, maa fi nekk. Léegi nañ vérifié, suñ gisee dara ne lii la, ñu jàpp ma yóbbu, wala ñu jàpp booy bi wattu juri yóbbu ko, am du noonu. Waaye gisuñu fi dara, vérifié wuñ fi dara, laajuñu dara, salaamaaleykum rek daal di attaqué ku tedd kay. Ku tedd kay yomb naa rey, kana Yàlla dimbali kay koy. Kon fi ne affaire am passé na, am déet. Ah, yóbbu nañ sama 50 xar ci juróom dem ci suba sax dem nañ. Ah, xar yi dañoo naa, xam nga ne kii oto yi ñoo ko jaay seen kor, dégg nga. Après ci la xar yi daal di dow toj gerte bi tiit. Fee lañ nekk ci gannaaw, ca lañ omma fii, maa ngi taxaw fii bëgg leen dem, ñu ne ma soo fa demee bàyyi fay rëy. Waaye kon dama doon jël samay xar, ñu ne soo fa demee ñu rëy, ndax boobu ñu ngi taxaw fële. Ñoo ko maa ngi dëgg ñu tëg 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 di ko door di ko door di ko yóbbu. Am na ay xar bi ñu fi bi ci des ni ci kër gi nii wëtti na, boobu dañ koo damm ab béjjén ya. Après daal yàqal nañu yàq bu méttee métti.
Mais est-ce que fii dañ fi doon jaay?
Léegi mbokk yi, nit su fekkee ne daf la waxal lii nii ngeen jote, ñoom ñu ne ay minuit wala 23 heures ngeen ñëw ci kër googu noonu, mu lim li nga xamante ni ne ñoom lañ fa jël lu mel ni 50 xar. Am na beneen vidéo bu ñu leen di tegal boo xamante ni waa ji nee na 40,000, non, 450 000 am dañ ko jëlaale naan soow yi yàqate foofu noonu. Léegi yow ñu waxal la lii nii ne yow yaa ko def, yeneen bëy yi seeni oto yi ngeen indi woon foofu noonu jaar ci ba ñu dee. Ndax léegi buñ la waxalee lii da ngay ñëw naan da ngay indi lii nii, ndax lii firnde la, lii Baye Fall yi indi? Xaaral ñu tegal leen ko ngeen xool ndax loolu firnde la.
Waaw, lii de moom Fall mooy suñu liggéey. Si guddi guddi àjjuma ba jëm samedi, si ay pël yuñ ko jàppee, ñaari pël. Kenn ki moom daa bëggoon a gaañ suñu benn élément sax.
Waaw mbokk yi, def naa gis ngeen ko. Ñu déglu ñoom seen vidéo bi mooy gën a leeral wax jii nii, ah, seen audio bi bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Murit yi daara Sëriñ Omar Sylla ndongali Lamp Jaw ñoo ko moo leen nuyu baax di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Omar Sylla, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér, di ci teg Cheikh Abdoul Ahad Jaxate ak murit yi ci biir kër gi yëpp rek. Xam naa gëj na ñoo tàbbi waaye teewul nag ñi ngi teewlu li ci baree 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 bare. Waaw, xanaa ne ci liggéey bi rek. Waaw, xam naa di leerlu kàddu yoo xamante ne bii am na ci loo xam ne ump na yenn murit yi, ndax yaakaar naa ki dugal vidéo audio pël yi de li ñuy wax, xam nga ne ku ko dégg xam ne du wax ju doon dëgg te du wax ju tegu fenn. Ndax gis nga lii ma leen dugalal nii, 10 kilo yi yàmba la ak ñaar, foofu lañ ko jëlee woon keroog. 10 kilo yàmba, 12 kilo yàmba.
Keroog.
Ci ñoom ñooñu lañ ko jëlee woon keroog, nangu ko fa yóbbu, ñoom ñu daw.
Jot nañoo gor kenn ci ñun dugg, ndax Baay Faal yi moom en général koo ci gor yi du dugg. Bañ fi dellu si waatee, ñu jëlaat ci ñoom kilo bi yàmba, kilo bi yàmba, muy barki Dembo Njaay. Mu ngi noonu la. Ñoom nee nañ duñ bàyyi jaay yàmba, duñ bàyyi jaay bu pon, duñ bàyyi jaay cigarette, te duñ bàyyi dugal jigéen ñi jaay seen bopp ci kër gi, ndax moom dëkk bi moo leen fi fekk. Yaa ngi dégg de? Kon ndeysaan, ñoom nee nañ dëkk bee leen fekk si, ñoom fekk si wun dëkk bi. Te pourtant léeg-léeg sax lu mën a xew, aw nag dana dugg ci toolu jàmbur, te boobaa nag waaye fekki bor tool ba te duñ ko nangu. Kon xam nga ne ñii li ñuy wax ay tappale la, ay naafeq lañ. Li ñuy wax du dëgg de, du dëgg. Lii ñuy wax dara du dëgg ci ñoom, dañuy wax di wëcc rek. Kii ñi leen di informé nañuy xam ne ñuy informé lu leer nañ, nañuy jëlee fu leer nañ. Ñii liñ leen dencal ci ay vidéo yoo xamante ni bi ay catastrophe lu ñu def la, kenn xamul nu mu toll. 12 kilos yàmbaa ngi noonu, maa la ko dugalal. Lii bi ngi ci procureur fi mu ne nii.
Waa mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Yéen lan moo tax bi ngeen gisee yàmbaa boobu, yéen waroo leen ko jël ci ñoom de? Ndax lii nekkul seen liggéey, lii nekk liggéeyu police la ak gendarmerie. Ñoom ñoo war a teg nit koo xamante ni da nga doon def lu dul yoon, ñu teg la ci yoon. Léegi yéen defoo leen loolu. Bi ngeen ko gisee, lan moo tax filmé woo leen leen ñoom ñu taxaw ak lii nga xamante ni moom ngeen ne moom ngeen jëlee ci ñoom? Te ñoom dañoo filmer wax ne yéen da ngeen a am loo leen jël ci ñoom lu mel ni 50 xar, ba pare tamit jël ci ñoom 450 000 ak yeneen yi ñu lim. Bi ngeen génnee, da ngeen a waroon démentir loolu wala ngeen wax ci mbir moomu nan la mbir mi demee, ndax loolu am na wala amul. Mais loolu ngeen bàyyi ko fa, génne benn vidéo boo xamante ni da ngeen ne rek ci ñii ngeen ko jëlee woon keroog. Te beneen bi mooy nañu analyser, mbokk yi, kan moo dàq tux yamba ak naan sàngara ak drogue ku dul ñoom fii? Yéen lañ ko xamee daanaka, loolu moom mooy seen manin. Ba pare ngeen ne yéen yéenay teg nit ñi ci yoon. Koo xamante ne day def loolu, nit ki balaa ngaa digle sangaay da ngay sangu. Beneen bi mooy jigéen ji dafa wax lu daw yaram, nee na kooku dañ ko fekk mu julli ba pare toog di wér di jàkkaarloog ay juróom. Ndeysaan, yéen nag yéen julli woo leen, wooroo leen, defoo leen ci lenn, ngeen ne yéen da ngeen di teg nit ñi ci yoon. Yàlla sant leen lim leen sant, sàkk leen, defoo leen ay ndigalam. Léegi yéen sàkkoo leen nit ñi, bindoo leen leen ba pare sax foofu noonu ñoom seen dëkku maam la, bokkul seen dëkk. Yéen yeneen leen fa fekk si. Te effectivement loolu moom mooy li nga xamante moom moo am, mooy li Cheikh Fadel doon leeral ci titre foncier bi ñuy wax naan titre foncier Touba la. Lañ leen daggaloon ne leen lii mooy titre foncier bi, yokku nañ ko dem ba ci dëkku maamu jàmbur yi. Lépp rek ñu bëgg ko ci boole, lépp ñu bëgg ko ci boole. Loolu pour lan? Bu ñu ñëw waxee ñu naan foofu dëkku jàmbur la, yéen ngeen ñëw fekk si nit ñi seen dëkk maam, ngeen ne dëkku jàmbur la. Lañ leen daggaloon romb ngeen ko bu yàgg yàgg. Te loolu ñu leen joxoon noonu sax ay tappale lañ leen ko joxe woon, ndax tubaab bi colonisateur bi moom moo leen ko daggaloon jox leen ko. Te colonisateur bi moomul Sénégal. Sénégal, sénégalais yi ñoom ñoo ko moom. Ba pare beneen bi, ku la sonal, sonal sa maam, yóbbu ko pendant des années, ah, def ko lu nekk, def ko résidence surveillée, def ko façon lu nekk, jékki-jékki ngeen am ci moom ay ngeen ne yéen a noot tubaab bi, ngeen ne dafa noot tubaab bi. Léegi après kooku ku noot tubaab bi, kooku naka la ko tubaab après wëlbatee ko di ko may titre foncier ci benn mbir? Kon defet la. Xam naa ñu teg beneen vidéo bi nga xamante ni pël bi mi ngi ciy nettali mbir mi na mu demee woon ci nu mu gën a yaatoo, waaw.
Waaw, man li ma njëkk a jaaxal mooy ay minuit moins. Kanaa kuy ñëw di visiter kër doo ñëw minuit moins.
Minuit moins.
Nga war a xaar ba yoor yoor wala ba ay 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure nga ñëw.
Su fekkee dañ la tegtal kër guy jaay pon wala sangar, nga ne kër gii laa jëndoon pon wala kër gii laa jëndoon sangar, ñu jàpp ki la ko jaayoon yóbbu ko. Am na wala amul? Waaye ñëw dem ba minuit mooy ñëw taal lu mot juróomi oto, ñëw ba ci papar kër ni ngeen di génne ay jaase, dóor ak bant, di toj ay bopp. Kana loolu kana ñoom wistuñu poon.
Bu ñu ñëwee, est-ce que dañoo bañoon ñu def seen liggéey wala lu?
Ñoom kenn bañul, yëg kenn yëgul yéen sax. Ñoom dañoo jékki rek, jékki jékki rek ma ba ci kër. Dañoo bett, kenn yëgul, kenn yëgul leen ñoom, kenn yëgul leen. Ñoom dañoo jékki jékki rek ñu ne dara ci kër gi, kenn yëgul leen. Ndax kii dañoo fekk mu ngi nelew, kay ñi kay kii ñu door fee dañoo fekk mu ngi nelew. Kana ku nelew moom deful dara.
Léegi bi ñu ñëwee, lu ñu leen wax?
Dara. Góor yi fi ne anañ gën leen ñu nangam taan seen dey lañ fi wax kese. Góor ñi fi ne ana góor ñi? Jigéen ñi yuuxoo, ñu ne soxla wuñ jigéen ñi, góor lañu soxla, lañ gën nañ nangam taan seen dey. Lii di lañ ma fi wax, wax ñu fi leneen.
Mais yéen ne am na xar yu fi yóbbu ak.
Am na béy, gis ngeen leen, wante xar yi gisuñu leen, wante am na lu am la. Yaa ngi dégg, ñii ñu ko tëdd hôpital, ñi yóbbu nañ seen alal, ñi yóbbu nañ seen xar, ñi yóbbu nañ seen xaalis. Dama yaakaaroon ne Baay Faal, su fekkee da ngay doxi ndigal, soo ñëwee ci kër da nga war a xam nooy doxale, ndax ñun ñëpp ay murid lañu.
Mais ñoom nag ki faatu Ki faatu ñu jàpp ne kenn si yéen moo ko dóor bal.
Ñun ñëpp ay Baay Faal lañu. Ñun Gisuñu ku faatu, ñun ñooñu gisuñu, dégguñu, ñu gisuñu.
Bal xanaa li nit yi doon dégg. Balu fetal la dëkk waa dëkk.
Déedéet, dégguñu dara ñun. Ñun daal seen burwe lañ dégg, dégguñ leneen. Ñun daal burwe Baay Faal lañ dégg. Ku la wax fii dégg na beneen burwe wax na.
Bi ñu xamante ne ñoom ñëw nañ, nan ngeen réagir, nan ngeen taxawee?
Noonu lañ taxawee. Jigéen ñi wooy wooy wooy, ñu yuuxandoo, ñun ñëpp añ daje biir ci état bi, ci ñun ñëpp jigéen ñi lépp moo taxaw fii ci état bi. Wante ñun gisuñ fii leneen lu dul bett nañu, dóor nañ bi ñuy bugg a dee. Lii lañ fi gis.
Lan ngeen bëgg?
Dañoo bëgg affaire bi ñu bàyyi li ñuy def ngir Yàlla jëmu Serigne Touba Mbacké, ndax gën ñu ñoom gën ñu ñoo nekk ay murid. Ñun ay murid saadix lañu. Yaa ngi dégg, ndax fii mooy suñu cosaan, ñun xamuñu fenn fudul fii. Yaa ngi dégg, Daar Rahman ñun fii lañu fekk jumaa ji, fii lañ fekk suñuy maam fi ñu koy tabax. Fii jumaa ji ne teen moo fa nekkoon, suñuy maam ñoo doon wogg foofu ay nag. Yaa ngi dégg, kon nag gën ñu ci Sëñ Tuuba. Yaa ngi dégg, jumaa ji sama maam dafa juróom-ñaari kabban. Kon nag xam nga ne gën ñu nekk ay murid. Sëñ bi sëñ Mountakha li muy tere, ñun ñoo ko gën a mën a tere. Loolu la ñuy bañ fii. Lu mu bañ Tuuba dañu bañ nañ ko fii.
Ndax Baay Faal dañ fiy ñëw lu bari, dañ fiy.
Baay Faal yi man bulee dem ma gis leen def nii façon bi ñu def bulee dem, wante lii moom nañu dimbali ngir Yàlla bu mu ñaaraat.
Fii leen ngeen fi liggéey, bay ak sàmm.
Ñun béy ak sàmm lañ fi doon def. Bi borno ñu ñëwee ñu bay béy. Yaa ngi dégg, ñuy sàmm, gisuñu fi tool, gisuñu fi dara lu dul ay bor.
Village nu mu tudd? Fàttali ñu tudd.
Fii mooy Cay Faali.
Mais yéen.
Cay Faali, Cay Faali lii ñuy wax fii ay teenu maam Seex ak ay fii ak ay sekew gaag, dara amu fi woon. Fii Daaru Marnaan moo fi amoon, Kër Ñang sol bokk Cay Faali boobaril.
Dëkk bi doon a fekk.
Waaw, boo dëkk moo ñu fekk fii. Ñun borom dëkk boo ñu fekk fii de, ñun fekk si wuñ ko, moo ñu fekk fii. Yaa ngi dégg, borom dëkk moo ñu fekk, ñun fekk fuñ ko de, moo ñu fekk. Yaa ngi dégg, moo ñu fekk ñun ak sëñ Abdou Mbacke borom biir. Borom dëkk moo ñu fekk de, ñun fekk wuñu kenn. Yaa ngi dégg, fii moo fi nekkoon Cay Faali sol boog boobu ren sëñ Gumba Sall, mais ndindi sëñ Fallu, ndindi Pël, ndindi sëñ Fallu, Daar Rahman beeleel nay. Lii moo fi nekkoon. Soo musaana jóge fii ngay dem tu jumaa ja, fii lañ doon def tànk julli jumaa ja. Saret amu fi, oto amu fi. Kon nag ñun duñu fi ay tourisme fii, ñun fii lañ dëkk.
Tur bi naka la?
Man Aliou Dem.
Mbir mi nga jëlee ci gaañu gaañu, mën nga ñëw ko ñëwaat ci nan la demee?
Man kay xam ma ci dara, mu def ma moom dama génn rek ñu engagé ma, ñu dóor ma.
Ah, lu ñu la dóor?
Ay kuur ak yi lépp kay la ñuy dóor.
Fan lañ la gaañoo, fan waa fan?
Waaw, bi moom kay dañu ma dóor rek, mu jàppam rek di dóor. Ah.
Ak lan lañ jëlaat ci yow?
Eh?
Dañoo jël dara ci yow?
Waaw, xaalis la ñu yóbbu, sam xaalis. Dafa bari xaalis, bari 450 kay.
Ah.
Waaw.
Sa néeg lañ la fekk wala?
Moom boobu, waaw, boobu dama dégg di ma mu ubbi néeg, maa ngi génn rek ñu engagé ci ma di dóor. Wallaay.
Lu ñu la wax ne moom lañ doon seet?
Ah?
Lan lañ la wax moom lañ doon seet?
Moom kay seet, moom kay dañ ma gis rek, maa ngi génn rek ñu engagé ci ma rek di dóor rek. Waaw, laajuñ dara, di dóor rek. Waaw. Waaw.
Soxna Ba.
Léegi mbokk yi, Léegi ana xaalis bi la ñu bëgg ngeen indi ci ay leeral, yéen Baay Faal yi, ak jur gi nga xamante da ngeen ko jël ci ñoom, ngeen indi ci ay leeral te ngeen bàyyi li ngeen nekkee. Yéen nekkul ne yéen a war a tere nit yàmba, ndax yéen a ko dàq tux sàngara kazalika noonu, leneen ak leneen. Ku waxul dëgg wax fen. Niñ leen bàyyi dafa ëpp. Yéen topp woo leen ndigalu Yàlla, topp woo leen ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare ngeen ñëw ne nit ñi ñoom ñooy topp seen ndigal yéen. Pour lan? Te yéen bu leen neexee xëtt ndigalu Yàlla, xëtt ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen yéenay ñan? Yéen a bind nit ñi.